Françoise Hélène Gaye ci biir kër Kaliphone Sall, loo wax sénégalais yi?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, jublu ci sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye di sant sunuy kilifa aussi, di sant tamit followers yi ñuy seetaan. Waaye Kali, mbaa xam nga ne ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla.
Dëgg la.
Te amaana sénégalais dafa baaxoo lenn, foog nit defal la dara wala defal la teraanga nga mën a wax nit ki. Françoise Hélène Gaye, c'est la première fois ma gis ko, mais dañuy wax téléphone lu bari bay defante appel vidéo. Man mën naa ne sama confidente la. Parce que man li ne si man da koy xam. Parce que mosuñoo nëbboo. Moo tax moo ko gisee tey mbégte ak contentement la. Waaye mu def it lu kenn deful. Ndax ku def lu kenn deful nag, ñu waxee la nu ñu waxeewul kenn.
Dëgg la.
Ndax nag ñiy bokkal xeex bi bari nañ loolu. Donte am nañu woote. Françoise Hélène Gaye ba Thiès la jóge. Ci naaj bu tàng jër, ànd ak ñi nga xam te ne mooy délégation am, ñoom baaba ak ay nitam, ñu ñëw uniquement pour ñëw masawu la li nga xamante ne sunu mag ji fi génn. Pare ci loolu encore ñëwaat encore di la masawaat ci fi nga génn. Te pourtant tey nga génn te ci taaj bu tàng bi la ñëw. Kon sant ak ngërëm ñee na ko. Waaye kañ ñuy xaw ma loo defal sunu borom, mais war ngaa mën a yokk. Ndax nit balaa nga xam sa dayoo dëgg, nattu tegu sa kaw.
Dëgg la.
Te bi nattu tegoo sa kaw boobu laa xam ne Kaliphone Sall tey ministre lu mu amul, président lu mu amul, yow am nga ko. Balaa moo neex tey nga am temps nga dugg li nga xam ne mooy Facebook. Sa photo la ñëpp a jël, justice pour Kaliphone Sall. Ñu def ay groupe WhatsApp di la sant, di la jàppale ak tout. Am ñoo xam ne man dañ may woo, ñoo xam ne xaw ma leen woon, ci sa tëj bi laa leen xam. Te tamit doomu yëmbal bi tamit ñu koy sant.
Demba.
Demba, di ko sant, di ko gërëm, moom Demba munoo muy ku ñàkk ki ñaan man.
Demba, Demba, après nga ñëw nii daa jóge ba yëmbal moom it. Ndeysaan, toog si réseau yi, Kali, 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 Kali. Demba dina ñëw léegi.
Man biñ la tëjee laa koy door a xam man. Si laa ko xam, si laa ko découvrir, mais ci laa ko jàpp. Moo tax sànq bi ñuy wax may wax ñu ne ma mu ngi fii. Muy ku baax. Mais Kali, sant Yàlla war na jàmm bu baax a baax a baax a baax. Man nag tu es mon frère.
Dëgg la.
Ñu bëri dañ naan lu tax yow nga jël xeexu Kaliphone bi yenu ko. Ana famille Kaliphone ñoo gën ñëkk a taxaw Kaliphone balaa man may taxawu, parce que ñoom ñoo ma dooleel. Te ma wax la sama diggante Kaliphone, nee naa la Kalidou Babali moo toog nii ak Fatimata Ndiaye, du Kaliphone Sall mi nekk Followers mi nga xam te ne moom mooy xeex, du Fouta Tampi bi nga xam ne moom mooy xeex, mais Kalidou Babali ak Fatimata Ndiaye ñi nga xam ne ñooy xeex ñoo ànd ak Françoise Hélène Gaye, muy sunu mag di sunu sœur. Te ba mu nekkee ci xeex bi ba tey dara ñaawut.
Dëgg la.
Dara masta ñaaw. Du question lu mu toog, xam nga man maama sama bopp lu ma bëgg wax ni dama koy wax, parce que man jox ma ma lekk, jox ma ko mu lekk. Mais Yàlla dafa bëgg dëgg te Yàlla tax. Ku mel ni Françoise Hélène Gaye, buñ ko delloowul njukkal wala jàpp ñu ko, ñu xam ne ñun duñu ay gor. François, maa xam nga ne Umaro mënta jaay maye bakkan, mënta jaay bakkan. Bés ni ki tey man jox naa la sama bakkan bi, jaay naa la ko. Barke yonente Yàlla mu
Nekk nga soldat Françoise.
Nekk naa sa soldat ndax sa njàmbaarte.
Man it dag maa njëkk déclaré rek. Mais jàpp leen ni Kaliphone Sall nekk na taalibe Françoise. Waaw, donc muy grande sœur, muy monument. Wax dëgg fa Yàlla, kii bu ñu ñëwee nekk wetam, dinañu gën di jàngal nan la ñuy defee réseau, nan la ñuy waxee, parce que ñun motuñu. Te rawatina ay ndaw lañu, xëy na parfois ñu wax di juum. Moom mun nañu di woo di ñu ne nii ngeen war a waxee ak nee. Kon jàppal ni tey jox nañ la suñu bopp, nga nekk suñu mag, suñu conseiller, suñu confidente. Boo gisee muy ñaaw rek, woo ñu, même bu ñu nekkee en plein live, woo ñu nga dagg live bi ne Kaliphone mu ngi ñaaw. Bu ko defee dinañ la ko may devant tous les Sénégalais ak devant suñu famille, parce que li nga def dafa rëy si ñun. Parce que mënoon nga toog ne réseaux sociaux rek la ñu xamante, nga woote téléphone rek yem. Mais depuis ma nekkee si prison bi, maa ngi yow dañuy wax téléphone.
Fii la njëkk a
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, damay woo sama sœur yi ne ma Françoise démb woote na. Ba barki démb sax bi nga ne da ngay ñëw, ma ne la comme samedi laay génn, boo ñëwee nar a ñëwaat day métti, bàyyil ba ma génn samedi rek, boo amee jot nga daal di ñëw. Comme ça bu borom bi dogalee ñu daal di gisante. Vraiment fierté la, contentement la, parce que wax dëgg fa Yàlla, comme niñ koy waxee rek, Yàlla sunu borom buy defar dafay mel ni kuy yàq. Sama dugub ndungu sin, man dam si am contentement, dama si am fierté, parce que gis naa ni buntu yi ubbeeku na. Buntu yi ubbeeku nag du alal, du xaalis, mais nit ñi ku la jéppi woon démb sax day ñëw tey yërëm la, ànd ak yow. Man loolu dama ko gis. Nee naa leen depuis prison ba mu fa nekkee, wallahi wal azim, jeune yëpp Kaliphone, Kaliphone, bu ma génnee cours e Kali, Kali, kaay ma fóota la sa yére, kaay ma fóota la sa dàll. Te ñooñu defaralu ma leen dara. Ay pa dañuy ñëw si prison bi ne ma: "Kaliphone, yow maay sa fans numéro 1." Keneen ki ne: "Déedéet, man la de, maay numéro 1." Gars yi di werante, wallahi wal azim. Te ñooñu mësuma leen xam. Kon fu ñu nekkoon benn rek si dëggu, dañuy ñëwaat tey gën a continuer si dëggu. Dëgg rek te Yàlla tax. Bu ñu nit di bëgg, nañu bëgg si nii. Bu ñu nit di bañ, nañu bañ si nii. Jàpp leen ni daal, comme nu ko politiciens yi di defee coalition, Ànd xeex am doole. Jàpp leen ni def nañu coalition Fouta Tampi, Françoise Hélène Gaye.
Ñu tegante fii loxo yi.
Ñu daa di, incha Allah rabbi, daa di def coalition.
François ñëwal. Waaw.
Ànd liggéey Sénégal jëm kanam. Jërë ngeen jëf. Donc kii, frère, 2 secondes rek.
Demba Moulon,
Demba Moulon, ah, Demba Moulon ñëwel nii. Moom it dafa déplacé wu depuis Yëmbal. Mu ngi ci réseaux sociaux yi, mu ngi ci TikTok bi, mu ngi ci Facebook bi. Depuis ma nekkee Paris laa jékki-jékki rek gis muy jël samay photo di ma ne Kali dama ko bëgg, Kali dama ko bëgg. Ba Yàlla defee ma ñëw, ma abonné si moom, ma bindante ak moom message, ma laaj ko fu mu dëkk, mu ne ma Yëmbal. Un jour ma ne damay pare pour seeti ko, fekk mu ngi taw. Ma woo ko, ma ne ko nañ daje commissariat Thiaroye. Jour boobu yaakaar naa ni police Thiaroye la ñuy daje à 2 heures du matin. Ñu egg foofu, fa la connaissance amee. Te kii xaw ma ko, mais gis ngeen sama moromu góor Yàlla la, bu ko neexoon ne waaye Kaliphone bi dama ko lijjanti, mais Yëmbal la toog di ma bëggee. Bu ma woowee def appel vidéo ne boo Yëmbal yëpp, te kilifa la ca Yëmbal, parce que jeunes yi nekk foofu Yëmbal yi bëri dañ ko fa jox nopp di ko déglu, parce que tamit wax dëgg fa Yàlla foo la juddoo, yaroo, màggee. Ma woo ko vidéo, booy di ma bëggee, muy góor ñi muy jigéen ñi. Saa yi defetee live ne Kaliphone, ba ma génnee sama famille ne ma yow da nga xam Demba Moulon mu ngi ci kaw. Ma ne ko Demba kooku xam naa ko, gis naa ko, dem naa keroog gis nañ. Mu ne ma chaque jour day woote, chaque jour mu ngi lay défendre. Ndeysaan, ba dégg naa sax am na benn femme, Yàlla na ko Yàlla dimbali, baal naa ko, muy Selbe Ndom. Dégg naa wax na si man, mais baal naa la si xol bu sedd guy, parce que man Selbe Ndom, ana yow ana man, xaw ma la. Wax dëgg fa Yàlla, sekkuñu fooy jékki-jékki di ma yéene lu bon ba di saaga sama yaay bi tëdd àllaaxira. Mais amul solo, mooy comme ni ma koy waxee rek, buzz. Xam nga ñu bëri tey dañuy naan boo bëggee siiw, tooñal ku siiw. Comme ñëpp xam nañ ne Kaliphone dafa nekk au top, ku ne di langaamu am Kali andil Kali, ba yenn nit ñi ñuy invité si plateau télé yi di wax si Kali, du ma leen tontu. Man ku yaakaar ma toog sama réseaux sociaux di wax si yow, non, di nga jaay glace. Aw ma jot bi, man aw ma temps bi. Man sama combat pour Sénégal am ndam la, sama combat pour Sénégal jëm kanam la. Toog fii di tudd Mamadou wala di tudd Kumba wala di tudd Paate, ku ko yaakaar di nga laay 20 000 de fois, du ma la tontu. Man j'ai pas ce temps. Temps bi ma amoon toog si réseaux sociaux, Mamadou bu waxee ma génn tontu, Kumba bu waxee ma génn tontu. Wax leen ba yëwmal xiyaam, ku ñu invité plateau télé na ne Kalidou c'est un drogué, Kali dëmm la, Kali jinne la, du ma la lijjanti. Man sama combat mooy un Sénégal meilleur, Sénégal am jàmm, Sénégal am salaam, rawatina nag pétrole ak gaz bii di ñëw, incha Allah. Ñu gis dëkk sous région yi, dëkk yi bëri tàq nañu, ñu def le tout pour suñu dëkk bu mu tàq, parce que ñi ko bëgg taal jege nañu, ñu ngi si fenêtre bi taxaw, bu ñu xoolee tuuti rek ñu taal ko. Ñun loolu la ñuy xeex, parce que ay milliers de personnes, lii Facebook la, bu ma demoon léegi TikTok foofu it milliers de personnes, bu ma demee YouTube it milliers. Kon ñun nekkatuñu ay nit yoo xam ne dañuy toog di dugg si ay détails, amatuñu jot boobu. Ku ñuy xaar si détail di nga xàddi. Aw ma jot tontu.